Ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, yéen ñi nga xamante ne ni yéenay suivre chaîne bii di Xalaat TV. Ñu leen di dalalaat ci seen nouvelle vidéo. Tey nag ñuy wax ci wàllum laïcité, parce que moo la boo xamante ni ñu bari ñu ngi koy dégg, parce que ñu bari bu ñu déggee laïcité dañuy jàpp ni mooy diine yëpp ñu yamale leen, ñu boole nekk ci jàmm ci ab réew. Ñu bari noonu la ñuy déggee laïcité, alors que tekkiwul loolu. Laïcité ab théorie seytaane la boo xamante ni jaamu seytaane yi, noonu diine yi, moo xam l'islam wala christianisme, ñoo ko sab pour xeex lépp lu jëm ci diine, moo xam ngay chrétien, moo xam ngay jullit ak bépp gëm boo mënti gëm. Laïcité li ko tax a jóg mooy xeex loolee, te loolu foog nit ñi xam ko. Mi ngi juddoo France, France bi nga xam ne moo ñu colonisé. Gannaaw ba ñu joxee suñu indépendance, ñu bàyyi fi laïcité bi nga xamante ni ñun moom la ñu continuer. Loolee lépp duñ ci entrer en détail, dañ leen di bàyyi ngeen déglu professeur Babacar Mboup. Def na ci ab jàngat bu yaatu bu am solo. Képp koo xamante ni xamoo luy laïcité, boo seetaanee vidéo bi di ci xam lépp lu lu ump, ni mu juddoo en France, nañ ko fa sampee ak niñ ko imposé biir Sénégal ba tey, yàqu-yàqu yi ñu fiy dégg lépp ci jikko, muy góor jigéen, muy ñi nga xam ne dañu jaay seen rouge seytaane ak bépp mbon, muy conséquence su laïcité bi nga xamante ni tubaab yi ñoo ko fi bàyyi gannaaw ba ñu joxee indépendance ba pare. Pour am ci ay leeral, dañ leen di bàyyi ngeen déglu professeur Babacar Mboup ci jàngat bi nga xam ne def na ko ci histoire ba niñ ko indee biir Sénégal. Ñu ngi leen di may ngeen déglu ko.
Laïcité nag dafa mel ni benn baat laa wax ni rek, ab baat la, te it ñu bari noonu lañ ko jàppee, ab baat la. Am ci ñu jàpp sax ni lu baax la, lu rafet la, ndax nee nañ ndey ji seex la, njaaxaanay la tëdde. Waaye man ci biir waxtaan yi buñ ci ñëwee danañ xam ni bu dee ndey ji seex it, ndey ji seex yoo xam ne benn wenn la am te ak wet la tëdde la. Laïcité, boo demee ci dictionnaire Larousse, dafa wax ni mooy li nga xam ne lu laïque la rek, caractère de ce qui est laïque. Ab système la boo xam ni dafay dàq église bi, génne église bi wala génne église yi ci doxal gi ni doxal nguuru politique ak administratif, rawatina nag nos gi ni nos am njàngale ak yar bi ak njàngale mi. Loolu dañ ciy génne loxoy église yi ak ñi nga xam ne dañuy wax ci turu Yàlla. Moo tax mu ni c'est le caractère de ce qui est laïque. C'est un système qui exclut les églises de l'exercice du pouvoir politique ou administratif et notamment de l'organisation de l'enseignement. Bu fekkente ni da ngaa dem ci Encyclopédia Universalis, dafa wax ni laïcité mooy rek le refus de l'État de toute suggestion envers les églises. Maanaam li ñuy wax état, nga xam ne nation moo ko taxawal à travers ses institutions, nee na dafay daal di gàntu, lànk, bañ bépp dunguru mbaa mu am lu ko église yi di indil. Su ko defee, bu fekkente ni ku mel ni Ferdinand Buisson la, ci dictionnaire pédagogique bi dafa wax ni état boo xam ne neutre na entre les cultes, mboolem luy ak jaamu rek, moo xam catholique la, judaïsme la, l'islam la, bouddhisme nangam, nee na état yi moom dafay neutre ci loola. Moom Buisson noonu la ko waxee. Nee na it du dafay indépendant ci lépp loo xam ne si ay clergé la, nga xam ne ñoom ñooy labbe yi wala sëriñ si wala ñooy waaraate di wax ci wàllu Yàlla, ustaas yi. Nee na du aju ci ñoom, du seq ak ñoom dara, dafay indépendant ci ñoom. Waaye it dafay dégager wu de toute conception théologique. Loolu nag mooy danger bi gën a garaaw ci définition bi. Lépp loo xam ne si fi mu ne xalaat la wala tëralin la te bàyyi ko woon ci Yàlla rek, dañ koy génne ci àll ba. Bu doon terrain bu ni football la, dañ koy génnee, jox ko carton rouge, mu dem toogi, nga xam ne dootul sañ sax a toog ci terrain bi football, day dem génn, dem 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 ca biti. Nee na léegi kon loolu moom mooy laïcité. Boo demee ci dictionnaire pédagogique da nga ko ci fekk. Bu fekkente ni nag franc-maçon yi la, ñoom naka jekk seen loge yëpp dañuy wax ni dafa laïque, même seen constitution yi sax dañ ko ci bind. Waaye ñi ko ci bindul danañ indi ñetti principe yi nga xam ne si moom moo tënk laïcité. Dañuy wax ni laïcité moom mooy convivialité rek, ak it nit ki nekk gi ñu mën a nekkandoo ñun ñépp te kenn la sa moroom di def du la gàllankoor ci dara. Loola ñoom wax nañ ni moom mooy laïcité. Ñetti principe yi nga xam ne moom la ñu wax ni nag moom moo ko ŋànk, benn bi mooy tolérance mutuelle, maanaam gi ak njëggalante, kenn ku ci nekk man koo defalanteeg sa moroom ak nu mu mën a mel. Beneen bi ci des mooy respect des autres et de soi, maanaam respecter sa bopp, respecter ñi ci des. Ñetteelu principe bi nag nee nañ mooy liberté absolue de conscience, maanaam sam xel dañ koy boyal ni ngelaw, fu ne mu jaar fa, fu ne mu dem fa, nga xam ne si sa conscience lu mu la jox rek, lu mu la may, loola mën nga caa nekk, mën nga caa yëngu. Loola it danañ gis ni da daal di am problème, ndax ñun ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla, gëmu yonentam, kenn boyaluñu, kenn wëtaluñu, dañ ñoo tënk, jatañ ñu, yeewuñu fi barab. Loola it day daal di am ak gàllankoor ñun ci suñu pas-pas.
Su ko defee danañ la xeex ba ni la pas-pas nañ ko génne, waaye ñoom lii ñu waxit dafa mel ni pas-pas la. Léegi nag nit ñi xamul moom dañuy firee laïcité ci ni laïcité daal dafa neutre, nday ji seex la ci mbooleem diine yi. Man la yow mi wax loolu da nga xamul, ndax bu dee France gi laïcité juddoo, laïcité neutrul ci diine yi. Foofal diine yi franc-maçon yi ak libre penseur yi moo fa ëpp doole diine yi catholique, waxuma la yeneen diine. Waaye bu dee Sénégal gi lay tamit, diine yi franc-maçon yi moo fi ëpp doole, donte ñoom bari wuñu fi ak libre penseur yi, tegu ci diine yi catholique, l'islam soog a dikk. Donc kon ak yamale amut foofu. Léegi it xëy na historique bi sax duma ci sori tey, ndax yàgg nañ ci def ay waxtaan, waaye dañoo gis ni am na solo nit ñi it ñu leen koy fàttali, ndax ñu xam dëgg-dëgg, comprendre dëgg-dëgg laïcité ak li ko tax a jóg. Boo demee France, foofu ay buur a fa amoon, ñu daa falu, ña nekk ci église ba doon sëriñu buur ya, xam ni dañoo wax ni ñoom ñoo yor ñaari jaas yi. Benn bi moo jëm ci wàllu diine, pape bi moo ko yor. Beneen bi ci des muy wàllu nguur liy doxal àdduna, pape bee ko yor, waaye da koo dénk buur bi nga xam ne si ab taalibeem la. Kon ñoom noonu la doxe. Yàlla dogal it ñu collaboré woon, collaboration boo xam ni déggante woon nañ lool, mel na ni mburóokum soow daal, maanaam mel na ni daal mënoon nañoo def. Bi mu demee nag ba collaboration boo it xëy na am na ñu ci gisul woon seen bopp, mooy ñi ñu tuddee le tiers état, muy peuple bi, xeet wi, askan wi, te ñoom ñoo fa ëppoon, ñoo ëpp doole, waaye dañ leen doon jëfandikoo nañ leen daan jëfandikoo. Ci la am kuréel goo xam ni jóg na, ñu koy wax libre penseur yi, nga xam ni fu ne amoon na fa aw nit. Ñoom ñoo jóg nag ne nañ jóg xeex lii. Bañ jógee di ko xeex, ñu ne xeex gi mënta sotti te defuñu ko ci diir ba nga xam ne laaj na ko ñu def ko ci. Mu jëm ci ñetti fànn. Benn bu njëkk bi mooy le siècle des Lumières, nga xam ni ay xalaat lañ amoon di ko tasaare ak di wax ay wax yoo xam ne dafay nasaxal la nga xam ne fekkoon nañ ko fa, ñu wax ni ci diine ko waxoon wala xeet yi théoriser loo xam ni dafay jëm ci monarchie yu demee noonu ak système yi ñu daan gouverner. Am seen ay ndaw yoo xam ni ñoo doon seeni ndaw, moo xam ay Voltaire la ak ñoom Diderot, wax ci lu bari, bind ci lu bari ak yeneen gaay yi mel ni ñoom. Ba mu ko defee, bañ ko defee diirub nangami at ba mu mat ab xarnu, ci lañ daal di soog a dugal deuxième ba nga xam ni lii moo doon première bi, oto bi mën a jóg. Deuxième bi topp ca mooy lan? Ñu daal di def jëmmi révolution ba ca boppam, nga xam ne daaneel nguur ga, daan ni nag léegi fi mu nekk nii monarchie amatu fi, wala boog monarchie absolue. Ci 1789 moom loolu la woon. Léegi bi ñu ko defee diirub 3 at nag, donte buur baa nga fa woon nag, ci lañ sago sax jàpp buur ba rey ko, fekk mu doon daw moom Louis XVI, ñu rey ko, daal di taxawal nag troisième bi soog a dugg, mu ñetteel ba jéego ba mooy taxawal li ñuy wax république. Kon nga gis ni bokk na ci ay baat yi nga xam ne indi nañ ko. République mooy lan? Mooy li ñëpp bokk. République boobu nag, bi ñu ko taxawalee, France dafa daanu, ndax 7 at la am rek daanu. 49 at gannaaw ba, ñu taxawalaat ñaareelu république, mu am 4 at daanu. Bi nga xamante ni daanoon nag, contre révolution bi dikkaat, Napoléon dikk collaboré ak église bi, ñu faagaagal maçon yi ñu bari, libre penseur yi ñu rey ci ñu bari. Ba ñu dawee ci lañ def am ndaje, daan ni lan moo tax boobu ba léegi moom mënagul a samp, maanaam def nañ fondation, yëkkati nañu, waaye mën ñoo fexe ba xadd li ñuy xadd. Lan moo ko waral? Ci lañ gis ni république mënta taxaw France, ndax église bi yàggagum fa yàgg, am na fa junniy at ak nangam. Église bi mooy jàngal nit ñi, église bi mooy yar nit ñi, église bi mooy tudd doom yi, église bi mooy waar nit ñi, église bi moo leen di toqi, église mooy takk sëy yi. Nit bu juddoo ba muy faatu, église bay njëkk ci moom, mooy mujj ci moom. Ci lañ gis ni nag fii ak église bi mi ngi def loolu ci biir France, ñoom mënuñu faa taxawal lu dindi loolu. Moo tax ñu daan ni kon bokk na ci loo xam ne bu ñu ñëwee, li ñuy njëkk a def mooy fexe ba kon dal ci kaw église bi, dindi ko ci rôle boobu mu doon jouer ci société française. Waaye suñ leen ko dindee, nañ fexe indi leen diine joo xam ne moo koy wuutu, dana leen di digal, di leen tere, di njëkk ci ñoom, di mujj ci ñoom, su ko defee di leen jàngal, di leen yar, di leen orienté. Loolu moo waral bi ñuy agsi ak troisième république bi ci 1870, ñu daal di ëndaale diine ju bees jooju nga xam ne moom mooy laïcité. Loolu moom mooy ab taarixam soo ko xoolee. Siècle des Lumières boobu nag, boo xoolee ci 18e siècle, Engels waxoon na ci ni ñoom ñi doon dundal siècle des Lumières, nga xam ne baat bi soo ko déggee rek dana la tegtal lu bari. Maanaam wax nañ ni obscurantisme moo nekkoon, jamono dafa lëndëmoon, nit ñi nekkuñu woon ci dara, dañoo gëlëmoon. Kon ñoom libre penseurs yi ak maçon yi ñoo war a ñëw ngir gindi jamono. Ñoom seen gis-gis loolu la, noonu lañ ko jàppe. Ba tax na Engels wax ni ñoom libre penseurs yooyu ak ñi doon animé siècle des Lumières bi, ils ne reconnaissent aucune autorité extérieure de quelque genre qu'elle fût, religion, conception de la nature, Société, organisation de l'État, tout fut soumis à la critique la plus impitoyable. Tout dut justifier son existence devant le tribunal de la raison ou bien renoncer à l'existence. Moom Engels mu ni ñoom ñooñu amul lenn benn kilifteef gu ñu nangu woon gu bàyyikoo ci biti, ak nu mu mën a mel ak fu mu mën a bàyyikoo ak nu mën a toll. Moo xam diine la, moo xam dañ ni lii mooy conception nature kuy jaamu ay xërëm, moo xam dañ ni société bi nii la war a tëddee wala nii la daa doxee, moo xam organisation état la, moo xam lu mu mën a doon te bàyyikoo foofa rek, te bàyyikoowul ñoom ci seen biir rek, dañ ni loola nañ ko teg ci ëtt bi, jël ak leerukaay niit ko, su ko defee ñu saytu ko, te ka koy saytu mooy ay am xel. Bu fekkente ni xel man atte na ko ci tribunalam te daju ko, gisul ni mën naa yanu maanaa rek, mu daal di kooko nañ ko sànni ci àll ba. Noonu lañ doxee ba ni ñu indee fi mu nekk nii révolution bi, ginnaaw bi nag soog cee teg république bi, noonu ma ko waxee léegi nii. Léegi ñuy dox par exemple ba ci bi ñu sampee troisième république, am loi yoo xam ne si ku ñuy wax Jules Ferry moom moo ko jëloon ci 1881 ak 1882, mu jëm ci léegi képp kuy jàngati, njàng mi léegi amatul fay, dafay libre te gratuite. Ñaareel bi it, képp koo xam ne am nga 7 at, diggante 7 at ba 13 at, obligatoirement faw nga ñëw ñu jàngal la. Nga xam ni la war a nekk ca yow jiitu ci yow, léegi ñoom libre penseurs yi ñoo koy def ci yow, république bi moo koy def ci yow. Jël loolu def ko ay loi, ñu tàmbali nag xeex boobu ak bëri boobu ak église bi. Ba ci mbokkam ma René Goblet 1886, moom it am loi boo xam ne indi na ko, muy loi bu am solo, mooy laïciser personnel bi. Nga xam ni léegi jëmmi ñi daan jàngale léegi dootul doon ay labbe dong, léegi dañ ciy dugal ñeneen ñoo xam ne si dootul pas-pas moo tax ñu leen ciy dugal, waaye dañuy doon ay laïc. Loola xeex nañ ko diirub 13 at yoo xam ni mujj na 7000 religieux, ay labbe 7000 dong ñoo fa desoon ci biir système éducatif bu France bi yëpp, te ay nangami junni junni la ñu woon. Mujj na la ci ëpp lépp doon ay laïc ci 13 at dong. Bi mu ko defee, boo xoolee it ci 1905 ci lañ def la loi de séparation bi nga xam ne Aristide Briand moom moo ko porté woon, socialiste boobu di mbokkum ñoom ñëpp, doonoon franc-maçon bu ñëpp xam. Ba ci 1912, arrêt Bouteille, nga xam ne ci lañ dàqee mbooleem ku amoon pas-pas, ñu dàq la ci njàngale mi, dootoo kii. Waaye loolu lépp ci boromam xel da nga gis ni kon ñoo ngi xeex ndànk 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 fi mu ne ba dindi nañu njàng mi ak njàngale mi ci loxoy diine. Ba looloo waral France gënu yilifoon tey it bi mu dikkee Sénégal, fi mu ne njàngale mi ak système éducatif bu Sénégal yaakaar nañ ni jàng làkku jaamur la, jàng xalaati jaamur la, jàng xam-xamu jaamur la, waaye wërta tegu ci diine, wërta tegu ci pas-pas, wërta tegu ci l'islam ak lu yonente bi andi woon alayhi salaatu wasalaam. Su ko defee nag ñu ñëw ci ana laïcité lan la jublu. Laïcité lim jublu lu yomb la, mën nañ cee lim yu baree bari, waaye mën nañ cee lim rek ñett mbaa ñeent yoo xam ni dañoo bëgg nit ñi gën koo bàyyi xel te xam ne war nañ cee am ay taxawaay. Benn bu njëkk bi mooy suñu borom mi nga xam ne mooy rabu samawaati wal ard, nga xam ne Yàlla moo moom, mooy buurub kaw, mooy buurub suuf, li ci diggante bi it moo ko moom, moo moom lépp, moom fépp, moom ñëpp. Lan ni léegi laïcité dafay dindi loolu. Bu dee ci sur le plan francophonie, France ak ñamu yilif, waaye bu fekkee sur le plan international la it, mooy sécularisme bi ma doon wax sànq noonu it, dañ koy projet la boo xam ne si sorewul ak laïcité, daanaka ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay. Su ko defee rabbu samawaati wal ard jooju dañ naan Yàlla mën naa moom kaw de, waaye nag suuf moom Yàlla dootu ko moom. Laïcité bokk na ci kon li mu gën a jublu, bu suuf moom bu ko Yàlla moom. Ba tax na danañ wutal suuf si beneen Yàlla boo xam ne li waral yenn kuréel yu bari juddu fi mu nekk nii, looloo ko waral, muy Illuminati yi, muy yeneen yi ci des, ay groupe Bilderberg ak ay Bohemian Club ak xeeti franc-maçonnerie internationale ak yeneen yu baree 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 bari. Yooyu ñoo tax fi mu nekk nii ñu juddu leen pour ñu fexe ba Yàlla dootul moom suuf si. Loolu nag dana am solo lool ñi nga xam ne ñooy njabootu Yàlla ñu xam ko ba mën koo bàyyi xel, ba taxaw ci xam ni du fi tàggee ne Yàlla mooy wàcc di lijjanti loolu, waaye doomu aadama mi mu délégué ci kaw suuf moo war a lijjanti loolu. Ñaareelu jublu gi laïcité jublu mooy Yàlla mi doon al wakiil, nga xam ni lu ne Yàllaa ko bind te moo koy saytu. Loolu it ñu ni nañ ci génne loxob Yàlla. Su ko defee Yàlla dootul doon wakiil bi, waaye keneen mooy saytu, teg ko ci leneen. Ni ko Jules Ferry waxoon rek, mon objectif c'est d'organiser le monde sans Dieu. Ku dem ci Encyclopédia Universalis ci xëtu 926, da nga ci fekk li ma wax. Loolu nag di lu xam ni si lu doy waar la, bu fekkente ni doomu aadama ak kóllëre ga mu amoon ak Yàlla ak engagement yam ca jël, misaaq yi ca tegu, ak it délégué gi ñu ko délégué mu wàcc ci kaw suuf, Yàlla ni ko dama bëgg nangam bañ nangam, mu agsi ci suuf léegi bëgg a war Yàlla ba dagg digganteem ak moom, ni ko léegi man li may doxal lépp Yàlla dootoo ci doon dara, Dootoo doon sama wakil, dootoo doon wakil bi daal. Loola yaakaar naa ni lu doy waar la. Bu ko defee, ñetteel bi nga xam ne laïcité jublu na ko it mooy Yàlla mi nga xam ne mooy alxakam, ñu disqualifié ko. Yàlla dootul yor atte yi, dootul ni nangam nañ ci def nangam, nangam nañ bàyyi nangam, nangam nañ ca moytu nangam, moytu leen nangam, bàyyi leen nangam daal. Ndigal ak tere dootul bàyyi ko ci Yàlla. Atte yi, jëmi atte yi it dootul bàyyi ko ci Yàlla. Loolu moo waral fi mu nekk nii, boo demee ci constitution bu Sénégal, nga xam ne nee nañ mooy charte bi gën a rëy ci réew mi, nga xam ni mel na ni sax tiimale nañ ko Alxuraan ni moo ko gën a rëy, te loolu nee nañ askan wi ñoo ko tànn. Charte boobu, boo ca demee fi mu nekk nii, lim reconnaître du Alxuraan. Lim reconnaître mooy suñu xeli bopp yi nga xam ni du suñu xeli bopp ñun sénégalais, waaye xel yi nga xam ni si mën naa roy te fonk te kawe lool ab tubaab muy waa France. Xel yooyu la ñu wax ni kon li ngeen bëgg moom mooy dox, te la ngeen bëgg mooy li tubaab bi bëgg rek. Moo waral fi mu ne na ko France gisee rek, loolu lañ ko gisee. Ba tax na alxakam jooju, alaysa Allah bi ahkamil xaakimin, moom Yàlla moomu dañu koy daal di disqualifié, ni ko nag dootoo doon ki nga xam ne si yow yaay doon xakam bi, waaye nag suñuy mbir dañu koy doxal, waaye yow Yàlla dañ la ci génne. Te am na lu Alxuraan waxoon, mboolem suñu mbir yëpp, wa ma axtalaftum fihi min shay'in fa hukmuhu ilallah. Dafay mel ni kon mbooleem atte yépp dafa war a dellu ci Yàlla. Waaye laïcité moom bañ na loolu, dindi na ko. Su ko defee, ñeenteel bi nag, jëmmi pas-pas ak ngëm Yàlla, laïcité daf koy xeex, te du ko xeex xeex boo xam ne xeexub jàmmaar loo lay doon nii, déedéet. Daf koy xeex ndànk-ndànk ba nit ki dema dem dem ba pas-pas yi ni mu dëgëre woon ci xol yi te rëye ci xol yi, ñu dema dem ba pas-pas yooyu naax saay. Nga xam ni du ni kenn bul julli, du ni kenn bul woor, mën na laa sax tabaxal jàkka, jàppale la ca defar ga, jàppale la ci màggal geeg cant geeg gàmmu geeg yu ni demee ak woote yi jullit yépp. Waaye nag la muy def dëgg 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 mooy ni dana dem a dem ba nasaxal pas-pas ci xol yi, ba nga xam ni nit ñi dootuñu yëg Yàlla nañ ko war a yëge. Bokk na ci rek, boo xoolee tey la Senghor waxoon bi mu waxtaanee ak pape bi ba noppi, ni ko daal mënumaa fexe ba sénégalais yi du ñu doon ay jullit lépp ci ñoom, waaye dañaa fexe bañ doon ay jullit yu sàggan, ay naafiq. Loola nag xalaat ba mu ca amoon te di ko doxal ba tey muy dox ci réew mi, mooy nañ fexe ba ci turu sénégalais yi, sénégalais yi daal di jóg daan ni ñun kat ay jullit lañu, Yàllaa ñu wax ni bu leen jege njaaloo, ñu ne waaw, Yàllaa ko wax. Léegi ndax dégg nañu? Ñu ni dégg nañu. Ndax da ngeen topp? Ñu ni déedéet, ñun nag duñ topp. Léegi sax duñ yem ci ñàkk topp loolu, waaye li may def mooy du ma yem ci ñàkk topp gi, waaye dañuy daganal sax fii njaaloo. Daganal nañ ko ci sunu chartum réew, nga xam ni gëm nañ Alxuraan nag, waaye foofu moom ñun dégg nañ ko, waaye topp moom duñ ko def. Kon dañ koy daganal ci suñu biir réew. Daal ne yemuñu ci, duñ ko bind rek daganal ko. Yéen jigéen ñi bëgg a jaay seen bopp, ñëw leen. Ñu daal di ñëw, ñu ni ñun ci sunu tur, man mii ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñi dëkk ci Sénégal gépp, suñu sénégalais yi, ci sunu tur daganal nañ fi njaaloo. Kon ci sunu tur lan la joxe këyit wii nga mën fee dem di jaay sa bopp, yow ku jigéen ki. Ñoo créé brigade des mœurs ba ko am, ci sunu tur lañ ko créé, di leen fay suñu alal ba noppi ñu ciy defal jigéen ñi lool. Waaye li taxoon may wax sax du loolu, nga xam ne mën nga cee déggee nag lu baree bari. Waaye li taxoon may wax mooy jigéen ji su demee ba jënd aw kartam, fournir dossier bi mu war a fournir ba nu defal ko kartam, mu dem di jaay boppam, jigéen ji at mu nekk day fay lempo. Lempo yooyu ñuy fay, état bi daf koo am fu mu koy ber, nguurug Sénégal ca Senghor ba léegi. Suñ ko beree, bu ko defee mboolem ñiy jaay sàngara, ñiy tëgg ci kii bi di def lu noona, nga xam ni seen alal lu xaraam la ñu leer wala ñu sib ko te xamees na ko, ñooñu ñépp dañ koy ber fi barab. Màggal gu am ñu yëkkati ci xaalis boobu joxe, gàmmo gu am ñu yëkkati ci xaalis boobee jox leen, cant gu am ñu yëkkati ci xaalis boobee jox leen. Nga xam ni mboole seen kiy liggéeyal lislaam, alali ki jaay boppam ba noppi lan lay joxaat fi mu nekk nii, nga lekk ko mbaa nga lekk loo ko jullit ci mbaa taalibe yi. Loola bokk na ci li Senghor doon xeex ba tey mooy dox Sénégal nag. Te loolu yëpp it mel na ni mat naa bàyyi xel bu baax, ndax loolee sëriñ bi waxoon rek, ku lekk lu xaraam def lu xaraam, ku lekk lu nu sibit da nga def lu nu sib, ku lekk lu dagan def lu dagan. Loola kon bokk na ci xeex gi ñuy xeex ngir génne pas-pas ci xol yi. Te boo nattee ni pas-pas yi mi ngi wàññiku ci xol yi rek, da nga koy xam. Bu njëkk bu nit masee, jigéen masee am natt bu ko dal ba mu jëlee ca lam ca jëlee, dafa daa faral di génn gàddaay daw ngir gàcce ak kersa gu muy am, ma nga xam ne dootul mën a dëkkati ci nekkati ca dëkk ba di leen xool. Su ko defee ay bokkam ya ko jege sax dañuy mel ni ñu kongamlu, dañuy mel ni ñoo xam ni dañoo am gàcce goo xam ne dootuñu mën a xool sax seen dëkkandoo yi ak seen nattangoo yi, ngir gàcce goo xam ni ak diis gu jëf ji seen doom jooji jëf mu diis ko ci seen xol. Waaye tey gis nañ ni loolu jigéen jum dalit doo yam ci di des sa kër baay ba tey fa ngay nekk, waaye da nga cey teg xolli saw yaram, xeesal ko ba mu xonq. Doo yam ca loolu, da ngay génn ci mbedd mi Di def défilé de mode, di wanew ne kaay leen xool ma, njëkkewuma ko te duma ko mujje. Su ko defee bu bis ba jotee it ay bokkam ni njëkkewu ko fi te mujjewu ko, kon nañ ko teral. Ñu yendu këndëng kënd gi, yëngoo tëgg ak a fecc ak xëxaloo ba ngoon. Te lii diisoon na lool ca baay ak maam, waaye mi ngi nii tey jii woyof na tooy ci xol yi tey jii ñun suñu xol. Li ma wax nag dajul ñëpp, xëy na am na ñu muy naqari ba tey, waaye rek gis nañ ni xol yi moom am na lu ciy tàmbali wàññiku. Looloo waraloon it am na fi télévision bu doon wax ni ci réew mi Sénégal ni Yàlla góor la mbaa jigéen, gis nga daanaka naqariwul kenn. Yooyu yëpp nag di ay mbir yoo xam ni lu doy waar la. Moo tax Philippe le Vilain dafa waxoon ni moom laïcité, sa forme excessive s'appelle le laïcisme aujourd'hui. Et c'est une doctrine que, selon Guy Koch, ferait de la laïcité une philosophie complétée et guidée par la volonté d'expulser toute foi religieuse du cœur de l'homme. Maanaam laïcité formam bi nga xam ne si tey moo gën a dangereux, nga xam ne ñoo ngi koy jëfandikoo di ko jëfe, moom nee na mooy laïcisme tey jii. Te moom moomu nee na pas-pas la, diine la, ci ni ko benn boroom xam-xam waxee muy Guy Koch. Wax na ni loola mooy def laïcité xeeti philosophie, ay xalaat boo xam ne danaan ko mottali te joyal ko mu jëm ci génne pas-pas, génne lépp loo xam ne si pas-pas la, ngëm la jëm ci Yàlla, ñu génne ko ci xolub doomu aadama. Nee na loolu moom mooy ak jubloom. Ku mel ni Aulard, ku ko xam xam ni franc-maçon bu mag la, ci ñi taxawal laïcité ci France la. Am na benn tontu bu mu tontu woon Ferdinand Buisson mi nga xam ne moom mooy jëwriñ ji nga xam ne moo jàmmarla woon ak église bi, doon diir bu yàgg ministère de l'instruction publique France. Waxit ni sunu jublu mooy teqale Yàlla ak nit ki, teqale Yàlla ak askan xeet wi, teqale Yàlla ak njaboot gi. Nee na loolu mooy jublu laïcité dëgg dëgg dëgg, moom Ferdinand Buisson moom. Aulard daf ko mos a tontu ci ñoom ñaar waxtaan wu ñu doon wax di ko bind par presse interposée, kii bu bindee fee, kii bind fee, tontuwaat ko. Aulard ni ko: vous aussi, vous êtes d'avis que notre droit et notre devoir, c'est d'essayer de détruire par l'instruction publique et par la liberté toutes les religions révélées. Mu ni ko yow it ànd nga ak man, d'accord nga ci sunu àq ak sunu sañ-sañ ak sunu wërteef mooy fexe ba dindi te faagaagal ci njàngale mi ni jàngale, muy instruction publique. Njàngale mi mooy li école di def, école française. Ak it ci di leneen li nga xam ne tudde nañ ko liberté, maanaam boyal gi nu wax nit ñi nan ni dañoo war a boyal nit ñi, kenn dootu leen tënk. Nee na loolu ci la ñuy dindee mboolem luy diine ju bàyyi ko woon ca Yàlla, danañ ko faagaagal ci kaw suuf si. Moom Aulard tamit wax na lool. Kon nit ki yow nga bàyyi xel bu baax ci laïcité mooy lan.
Donc yéen a ko déggandoo, yaakaar naa ni à travers vidéo bi comprendre ngeen lépp li nga xamante ni moo jëm ci wàllum laïcité, di ab luwaawu seytaane noonu l'islam yee ko fi teg, di xeex nag bépp diine. Seen objectif mooy dindi diine ci xolu doomi aadama yi, saxal seen xol yi li nga xam ne mooy mbon. Donc dañuy ñaan professeur Babacar Mboup Yàlla yokk xam-xam bi. Nii lañ koy defee saa su ne, saa yu ñu gisee benn intervention bu am solo ñeel li nga xamante ni nii mooy dundinu sénégalais yi, seen problème ak seen société ni ñu ko composé, loolu lépp ñu dégtal leen ko ngeen mën a xam naka la tëddee. Donc ñu ngi leen di gërëm, di leen jaajëfal, di leen jox dig daje beneen yoon ak beneen vidéo. Jaa ngeen jëf.